Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy siiw seen Sam Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam-xamam jëm ci faj boo xam day sukkandiku ci xaj fii ci gàncax, muy médecine bio. Voilà, bio comme bio moo xew léegi ci àdduna bi. Waaw, yow yéen moom bio fekk na leen ngeen nekk ci bio, parce que gàncax yi sax ci réew mi ci ngay sukkandiku pour di def li nga xam ne moom mooy médecine. Vidéo bi paase nag, ñu ngi woon ci yuqeel. Waxoon nga ñu et cetera li si aju, yuqeel yi nga xam ne feebar la ak yi nekkul feebar ak li nga xam ne yëpp moom moo ci aju. Léegi nag partie bi dañuy ñëw ci ñi nga xam nag peut-être yuqeel da leen a sonal, dañuy toog temps bu yàgg di yuqeel, ñu bëgg ci ay solution. Ak ñi nga xam ne peut-être yuqeeluñu tamit, bu dee am na luy tax nit ku du am problème yuqeel, nga conseillé ko, muy prévention. Après ñi nga xam nag di yuqeel da leen sonal ba def leen genre feebar, su fekk am nay solution ci gàncax gi, nga am yoon ci baaxee.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu Pape, maa ngi leen di la ziar, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. Donc comme ni nga ko wax rek, comme que xamuñu cause exacte bi moom, jël prévention yi dina du xaw a yomb. Mais nag lu ci bëri mooy la ñu waxoon rek, yi nga xamante ni mu wax nañ ni da koy joxe. Donc nit ki bu ko amee mu koy faj. Exemple lu mel ni sëqët bi ñu waxoon, lu mel ni lekk yi ñu waxoon, lekk yu neex yi, koy moytu yenn yi, ak boisson gazeuse yi nga xam ne dañ ciy naan lu bari. Donc nit ñi di ko wàññi. Donc yooyu moom doonte baaxul sax.
Baaxul kay.
Mën nañ ko wàññi wala ñu bàyyi ko. Donc ak yenn feebar yi, ulcères yeeg yooyu, ku ko am nga dem faju ko. Donc yooyu en général daal ñu waxoon ni mooy joxe yuqet yëpp, boo ko amee nga dem traité ko. Bi ci des mooy aussi koo xam ne yuqet yi am na la aussi, ngay faral di def ay analyse ci sa médecin, def ay analyse, ay rajo ak yu demee noonu, xam cause bi exact foofu lan lay demee, yu demee noonu. Donc en général daal yooyu mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën a kii moytu tuuti.
D'accord. Léegi nag ñu jëm léegi ci li nga xam ne mooy solution yi.
Solution
Waaw, ñi nga xam dañoo am yokkee yoo xam ne mun nañ jàpp ni feebar la. Waaw, nan lañ ko mën a faje, ndax am na bokk, bu dee am na ay solution ci gàncax?
Waaw, am na solution. Bu dee yuqeet yu kii yi nga xam ne yàggul quoi. Su yàggee nag, surtout li ñuy njëkk a wax mooy nga dem hôpital, gis sa médecin ba pare. Bi ci des mooy tamit bu fekkee yàgg na aussi, nga jéem ci boole garabu olof. Garabu olof bu ñu koy wax foofu, xam-xam mooy wàllu ñaan ak yooyu quoi, mooy seytaane ñu xool ni mën na ci laxasu. Yooyu da ciy baax. Donc yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën di jël. Léegi nag bu dee ci wàllu garab, exemple yi nga xam ne mën na ko faj nit ki, exemple bu amee suukar, di ko màcc ak tuuti vinaigre, jaxase leen, di ko jël, Yàlla mën na ko saafara. Bu fekkente ni tamit dafa jël suukar wala amul vinaigre, mu am jus de citron, jus de limon.
Limon.
Waaw.
Ak suukar.
Ak suukar, fekk suukar rek toog xam ko ci nii, di ko màcc, Yàlla mën na ko ci infusion. Su fekkee am na naanaa aussi, mooy naanaa bi, naanaa menthe wala naanaa ordinaire, naanaa bu munti am, def ko infusion, mooy tàngal ndox sotti ci, yooyu bàyyi ko mu sedd, mu koy naan aussi. Mën na koo kii.
Mën na koo saafara.
Mën na ko saafara. Mais su boobaa da ci jël lu yam rek, boole ko lem, bati ko ba mu jaxasoo, xaw a yolam tuuti rek, mu di ko naan. Donc Yàlla mën na ko ci defal saafara.
Maanaam day def infusion naana, suukare ko lem.
Waaw kay, noonu suukaree ko lem. Noonu Pape, bi may gëstu ci wàllu kii, gàncax, université Cheikh Anta Diop. Maa ngi rappelé monsieur Camara, maa ngi koy nuyu de passage, xam naa ma nga fa ba léegi wala mu dem retraite. Mas naa fàttaliku moom ci lii ma ci moom laa ko gisee. Mu amoon yuqeel, téye noo gi. Moom téye daal di téye bakkan yi, téye noo gi, nooyiwul ba mu mat une minute, mu doog a nooyee, affaire bi dañ. Waaw, loolu moom ci moom laa ko njëkk a gisee, monsieur Camara, département biologie fële nu mu tuddati, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Donc bibliothèque. Moi loolu ci moom laa ko njëkk a gisee. Après da nga koy digal ñu bari sax. Donc ñiy yoxee parfois dañu mën di arrêté seen noyyi. Xam ne dañu téye nooyi gi daal, duñ noyyi lu mat au moins 30 secondes wala une minute. Doo koy bàyyi. Am na boo ko defee, Yàlla mën na ko dindi mu dañ quoi. Lu mu gën a yàgg nag gën a baax. Mais am na ñoo xam ne xam nga téye noo bu yàgg tamit wóorul.
Waaw.
À toute façon boo sonnee bàyyi.
Waaw kay,
moom am problème, mën na autorégulation la.
Autorégulation, waaw, mi ngi noonu. Bi ñu nekkee xale tamit, mais tamit c'est avéré aussi. Nit ki daan nañ ko tiital. Daan ko yuxee, bu ko tiitalee, bu tiitee moom, Yuxal gi day deñ.
Waaw. Waaw, koy bett tiital.
Mais Da koy bett tiital quoi, ba mu tiit carrément.
Voilà.
Loolu moom automatiquement day deñ. Mais boobu nekk nag lu mu préparé wala lu mu xam quoi.
Waaw.
Waaw, mais boo ko tiitalee rek, Day nekk, waaw.
Surprise lay nekk.
Donc yooyu mën na saafara yuqel. Bu fekkee am nga jinjeer, jus de gingembre, mooy jinjeer bi nga def ko jus ak jar, nga boole leen togg ba mu ñor aussi, di ko naan, Yàlla mën na saafara kii boobu.
Yuqel.
Yuqel boobu.
D'accord.
Maanaam jinjeer bi ak jar.
Jinjeer ak jar.
Waaw, muy boole. Léegi bu fekkee tamit ndox, mën nga jaan ndox bu bëri tamit nga naan ko noonu ci benn yoon, mu jàll ndox. Nga naan ci verre bu mag exemple, wala lu toll ak genn wàll litre boo ko mënee, maanaam ngay téer rek naan ndox mu bëri, nga naan doo ko benn yoon mu dem. Moom it mën na dindi kii, mën na dindi yuqeel. Wala nga lekk pain sec, mburu bu amul dara, pain sec sec. Nga lekk ko noonu, nga mel ni ku ko xaw a kii.
Waaw.
Comme ku yàq jam ni muy def.
Waaw.
Mu jàll, moom it mën na arrêté yu xel. En général yooyu daal, su fekkente ni nekkul yu xel bu seytaane rax, yooyu moom Mën na Waaw, bu dee lu naturel yooyu dina dañ.
Dina dañ. Bu dee lu naturel.
Mais su fekkee nag seytaane da cee laxasu, donc moom foog nga dem seeti benn
Il va falloir làqarti seytaane.
Kay, waaw, cee bëri moom feebar bu doy waar la.
Waaw, dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne xëy na mosuñ leen a dal.
Waaw, am ñoom ne waaw, seytaane loolu ah nangam nangam.
Man ñi ci am xam Waaw.
Waaye.
Non, man ki ma lay wax kay ni ma doon faj cadre la boo xamante ni dama doon nar a ñàkk liggéeyam ci loolu. Waaw, te xam nga loolu dafa métti. Parce que jox nañ ko disponibilité, xam nga ñaata mois mu toog, affaire bi dañu mënul liggéey. Ba nga xam ne dernier moment ñu boole ko man, mais Yàlla baax. Mais mooy li ma expliqué rek, man bi waaj a saafara sax dama ne kii moom nañ ci wes laa xare.
Waaw, dëgg la de.
Mais nag Yàlla baax na. Donc bu ko defee noonu lay demee, dafa am yoo xam ne yu bëri loolu lay demee rek, li ko waxee woon sànq, seytaane moo ci raxasu wala cat wala yu demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc bu tollee stade boobu tamit foog nga dem. Waaw, loolu daal moo ci kii bi.
Dëgg la. Nit bu mu weddi lu mu xamut. Am na ñu doon def émission TFM di waxtaan ci affaire seytaane yi, di wane daal ni xaw a ñàkk fay yow daal nit ñi wax rek, mais yooyu daal.
Amul.
Koromak wax leen ne leen nañ bàyyi xel lu baax li ñuy def, li ñuy wax quoi. Voilà, te ne leen sax yéen am na du may bañ tudd tur quoi. Moom dafa tuddoon tur Koromak Faye.
Waaw.
Mais ko yow diw ñi ngi lay fexeel, seytaane sax ñi ngi lay fexeel, ma xamal la loolu moom. Temps bu gàtt la ci def, mu feebar feebar bu gaaw, décédé. Xam naa ñuy seetaan dañ xam kan lay wax, dama bañ tudd tur comme vidéo la.
Waaw, Effectivement, waaw, vidéo.
Moo tax nit lu mu xamul bu mu ko weddi.
Waaw.
Kenn ko ne sañ na ni xaw ma. Kenn ko ne sañ nga ni gëw ma.
Waaw.
Waane kenn sañul ni amut.
Amul, waaw, amul de, kenn du ko
Te amoo yàqin ni amul. Waaw, loolu dafa garaaw.
Mais man loolaa yenn sax mu nit sante lu ma benn feebar moo dul faj. Mu naan ko mënuma ko faj. Du ma ne nag kenn du ko faj.
Waaw kay.
Mais mënuma ko faj.
Waaw, Sûrement.
Mais ñàkkul am na kenn ko mën a faj. Noonu lay demee nag, gis nga, dégg naa dafa am benn gan bu ñëwoon ci benn dëkk. Ñu ni ko mu wàcc gileem gi wala fas yi wala nag li mu waroon daal maanaam.
Waaw.
Ñu ne ko benn naar la quoi. Ñu ne ko yeewal sa ah, ñu ne ko mu koy yeew. Ñu ne ko ah, jarte yeew de, fii amul sàcc. Mu ne yaa xëy du fi indi tur bi.
Waaw, bu fi amul woon ñu ko utal tur.
Waaw, waruñu xam.
Dëkk moom lu fa amul du am tur.
Waaw kay.
Effectivement.
Ñu ne ko mënuñu ko fi amul, mu ne yaa xëy du fi indi tur bi.
Ah, bien sûr. À réfléchir, loolu kenn ko ne mën nga ci réfléchir.
Mu ngi waaw kay, mu ngi noonu. Waaw, kon bu nee am na rek am na. Te sëñ Mansour daan na ko wax, daan ne ku gëmul xar fa fuufa, fuufa fuuf la.
Waaw.
Sëñ Mansour daan na ko wax.
Xar fa fuufa ne la fuuf.
Waaw, ni la fuuf. Donc ñi nga xam ne am na ñoo xam dernier moment lañ koy gëm. Mais amoon naa sax benn mbokk boo xam ne gëmu ko woon, mais finalement tamit ci loolu la mujjee.
Loolu nga mujj gëm. Xanaa Yàlla dimbali ko mu bañ a dajeeg yooyu.
Waaw kay, waaw. Mais
Bis bu ñu ko kortee dana ko gëm.
Waaw, ñu ngi noonu, waaw.
Ay réalité la.
Ay réalité Afrique.
Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ njabaroon ba fan la xeeg naa si la Yàlla indi boo ko ci génnee. Kon koo xam nga am na benn waaye woon toog un jour maanaam mais jinne est-ce que am na sax nit ñi jinne daal.
Dañuy wax rek.
Ma ne ko du question jinne est-ce que am na de, boo yow boo naan jinne est-ce que am nga, xam nga lan nga wax, ma ne ko xam nga lan nga wax te xamoo ni moom nga wax. Ma ne ko ndax alxuraan dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Ma ne koy nekkul jinne ngay remettre en cause de. Ma ne ko alxuraan ngay remettre en cause. Li moo tax ñàkk a xam bon.
Parce que am na saar yoo xam ne sax jinne lañ ko tuddee.
Ah Voilà.
Surtout jinne.
Voilà.
Surtout jinne.
Voilà. Nga naan jinne ndax am na wala amul quand même.
Yaa ngi noonu.
Non, ku naan amul rek da koo xamul. Waaw, wala da nga ko gisul. Boo ko gisul mën nga ni ko xam nga tey am na koo xam ni mën na ni million amul. Ndax amu ko.
Musta tege ci loxo.
Waaw, mos a teg ci loxo.
Bu ko neexee mu ne amul.
Waaye xam na ni million am na.
Ah, bien sûr.
Waaye ñi am million moom xam nañ ni million am na.
Xam nañ ni am na de.
Xam nañ ni am na de.
Waaw.
Ñu ngi noonu, noonu lay demee rek.
Ndeysaan.
Waaw, noonu lay Buñ koy def,
Waaw, weddi daal buñ ko di gaaw a Man daal man loolu laa contre quoi. Waaw, weddi laa garaaw. Parce que dañ ne gëm fen moo gën a oyof dëgg, ndax de bonne foi nga juum.
Nga juum, waaw.
Da ngaa jàppoon ni lii lu baax la, nga gëm ko, nekk te aw fen la. Loolu de bonne foi quoi nga juum.
Waaw.
Mais weddi dëgg nag moom ñeme Yàlla.
Ñeme Yàlla, waaw, effectivement.
Voilà, weddi dëgg ñeme Yàlla la. Waaw, gëm fen moo gën a oyof weddi dëgg.
Dañuy fagaru.
Waaw, loolu la.
Dañuy fagaru.
Kon professeur, xam naa boo amee loo ci bëgg a tëje ci yuqeer bi, ñu tàggatoo ko ba vidéo bi di ñëw, xam ci plante de la semaine la ñuy dem, incha Allah.
Waaw Pape, ni nga ko waxee rek, comme ni nga wax sànq rek ci yuqeer. Léegi li am solo rek mooy nit ki sàmm boppam, aar boppam ci li ñuy wax wàllu seytaane ak wàllu cat ak bët.
Surtout.
Waaw, parce que dégg naa El Hadj Malick dama lañu wax ni moo ko waxoon. Ay xale dañoo rëddoon ni rëdd bi ku ci jaar dee. Ku jéggi rëdd bi dee. Exemple.
Waaw.
Mu ni waaw, mu ni yow teggeel rek te naan xale yee mën a fen.
Waaw, waaye bul tax nga jéggi.
Waaw, bul ci jéggi, bul ko jéggi. Maanaam bu ñu rëddee rëdd bi ni ku ci jéggi dee. Nee na bul jéggi rëdd bi. Yow teggeel te naan xale yee mën a fen. Waaye waaw, boo jéggee dee am nga problème. Donc noonu la, moytu moo tax ngay moytu rek. Waaw, moytu, il faut ñuy moytu.
Dëgg la.
Waaw, mais boo moytuwul rek moom du baax.
Dëgg la.
Dañoo nekk réew moo xam ne Pape, Afrique surtout Sénégal, nit ñi duñ dem, duñ bàyyi ko dem. Loolu mooy suñu problème, duñ dem, duñ bàyyi ko dem. Te da ngay nekk amoo dara, sol sa benn vax wala xartum. Am na ñoo xam ne xëy na yéene wuñ la ko wala yu demee noonu te ñu ngi lay fexeel.
Dëgg la.
Donc loolu moo ñu tardé.
Dëgg la.
Ba nga nekk ak sa mbokk, sa doomu baay wala xam nga yu demee noonu rek, Sénégal Afrique yooyu la ko am. Wala sa rakk wala sa mag wala sa dëkkandoo. Demoo te du dem. Waaw, nga téye ko wala sa koy liggéeyandool mooy avancé nga bañ mu avancé, te yooyu yëpp xeetu soxor la. Léegi bu ko defee nag fekk yow yaa ngi koy jugal te moom xamu ci dara. Waaw, loolu nag moo tax ne ku nekk di jugal boppam rek, waajal boppam daal.
Waaw, di ñaan Yàlla mucc.
Mucc, waaw.
Waaw, surtout.
Waaw, li mag ñi daan wax rek, mucc ak mos daal. Dañ koy ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, incha Allah.
Parce que moom léegi xërëmtu gi bari na trop. Waaw, xërëmtu li mi arrivé nit ñi, li ci naturel bareetul quoi.
Bareetul, lépp xërëm la.
Waaw, bareetul de. Léegi nit ñi li leen arrivé, li ci naturel bareetul. Façon feebar, parce que nit dina dem ñu ne ko da ngaa diabète, da ngaa kii, xam nga loolu feebar la, feebar. Mais léeg-léeg lay nekk ca ginnaaw feebar bi mën na bañ a nekk lu normal.
Lu normal, waaw.
Waaw, parce que nit ñi léegi dañoo, voilà.
Boo demee def analyse duñ gis dara.
Waaw, nit day feebar dem hôpital duñ gis dara.
Dara, waaw.
Te nit ki bëgg dee di wonku.
Waaw.
Am métit fenn di métti ci yaramam, mu dem ñu scanner def lépp, dara génn.
Dara génn, dara.
Loolu lu mu tudd?
Bëgg a dee moom.
Voilà.
Waaw, bu rek gis ñu dara nag daan.
Jeex na.
Yàlla baax na.
Te loolu moom kenn mënu ko weer, du ne fàngal bis mu ne hôpital ñu defal nit ñi rajo, analyse, lépp lépp, duñ gis tous.
Gis dara. Am na médecin am sax ñoo naan la demal seeti olof yi.
Waaw, ñoo la koy waaw, buñ ko fekk gisuñu dara, ñu xam ne du feebaru médecine moderne. Ñu conseil la affaire traditionnelle.
Dama
Voilà, xam ne mbiru mystique la. Voilà, kon professeur, ñu ngi lay remercier. Di joxe, yaakaar naa leer na si yokkal bi. Ku mu dal rek nga faju ñaari côté yëpp rek. Waaw, faju ñaari côté yëpp. Boo fajoo ci médecine moderne, faju ci gàncax yi, Boole si ay ñaan.
Moderne bi, traditionnel.
Waaw, dina yombal wér gi quoi.
Dina ko yombal baax de. La sëñ Cheikh waxoon rek. Nee na ñi ni ñaan rek lañ gëm, gëmuñu faju, ñu ngi ci erreur. Ñi ni faju rek lañ gëm, gëmuñu ñaan, nee na ñu ngi ci erreur.
Dëgg la.
Nee na kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci erreur. Nee na nag da ngay gëm faju ak ñaan. Boole la leen boole rek dem.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.